Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, dellu jaale waa Sénégal yëpp tiis wi nga xamante ni dal na ci waa PASTEF ak seen président Ousmane Sonko ak accident boobe yóbbu ñetti bakkan ci ñoom ci kaw cortège bu doon ñibbi si boobu Ziguinchor wutal si Ndakaaru. Bi ñuy tolloog Kër Ayib la accident bi am. Di ñaanal it ñi nga xamante ni ñoo ci nekk ci loxol docteur yi di blessé yi, di it jaale président Sall, son conseiller Abdourahmane Ndiaye, responsable APR, moom it génn àddina, di ko jaale waa Sénégal yëpp, waa APR yëpp. Di nuyu bu baax docteur Ousmane Gueye tey jii. Docteur, li waral ñu daal di la jógloo yaak professeur Daouda mooy gëj nañoo def le point, donte ñu ngi sant macha Allah corona gi. Dégg naa sax réew mu déclaré ci Afrique ne ñoom corona jeex na fa, du ma tudd réew mi, waaye ñun jotul ñu déclaré ko wala des na tuut.
Waaw, ñun moom mënuñ guñ ko déclaré, nañu xaar tuuti.
Jërëjëf docteur. Ñu ngi lay ziar bu baax Guèye.
Delloo ziar, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bokk ci li nga wax rek, di jàll ñëpp ñu ñàkk seen bakkan ci fan yi ñu génn nii.
Jërëjëf.
Rawatina militants yi nga wax ni chef de l'État defe naa moom mi jaale na. Donc ñi koy rafetlu. Di wax ni Sénégal benn nañ ñu ñaanalante jàmm rek. Waaw, loolu moo am solo.
Dëgg la.
Moo am solo. Di aussi di sargal, di féliciter suñu kii mbokk catholique yi ci fête bu ñu jógee nii.
Dëgg la, Toussaint bi.
Vraiment di leen sargal ñoom itam.
Jërëjëf.
Et voilà, di wax ni Sénégal, comme ni nga ko waxee rek, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ci lu jëm ci Covid bi mu ngi wàññeeku bu baax a baax a baax. Ni ñaa ngi, mais teewul bàyyi ñu suñu loxo. Comme ni ngeen ko xamee rek, Comité national de gestion des épidémies ba léegi ñu ngi continuer di def seeni réunion chaque semaine. Ñu ngi koy def, ñu ngi joxe aussi ay directives. Moo tax boo gisee ba léegi CTE ñu ngi ubbi, kenn tëju leen. Dispositif baa ngi foofu, personnel baa ngi foofu, et lépp loo xam ne laaj na comme tas ak yooyu mu ngi sur place. Donc c'est pour vous dire que Sénégal wàcc teg bàyyi mbir mi ci suuf. Ñu ngi ko jàpp ba léegi. La ci am solo nag dëgg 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 mooy li keroog rek njiit réew lu mu wax ak yow wax nga ko, ñun ñëpp wax nañ ko, chaque jour ñu ngi koy wax, mooy ñàkk bi fi nekk na nit ñi dem vacciné wu. Loolu dafa am solo. Il n'est pas normal que nit ñi, état bi def tout indi fi ay vaccin, ñi koy seetaan. Parce que jàngoro gi jeexul. Gis nañu am na état yoo xam ne am na flambée. Tey boo jëlee Russie, ñoom ñu ngi ci vraiment coono. Lu ko waral itam mooy am nañu vaccin ñoom, Yàlla dimbali na leen ñuy defar vaccin, mais dëkk bi nit ñi vacciné wuñ. Ñu gis ni am na vraiment une flambée bu fa am. Te mooy li ñu wax rek, bu amee bërëb sangam rek, xamal ni mën naa ñëw ci ñun. Donc nañu fagaru, ñu gën a góorgóorlu. Continuer geste barrière yi, mais surtout surtout nañ vacciné wu. Je pense que loolu.
Am na solo. Maintenant l'idée bi njiitu réew mi jibal, xalaat bi mu jibal ci ne mënees na dem ba ci mu doon ak force passe sanitaire bi ci yenn bërëb yi, maanaam képp ku bëgg a demati ci yenn bërëb wala jotaay yi, faw nga ñàkku balaa ngaa wàll ñi des. Est-ce que loolu ci réew mu mel ni Sénégal, xam naa ne bu dee xalaat it, li gënoon mooy nit ñi seen bopp jóg dem waaxul seen bopp, wala yéen ngeen dem gën leen jege ji, comme ñàkk yaa ngi ci yenn bërëb yi, pour ne pas dire ñu naxtaan leen?
Non, c'est ça. Xam nga du ñu ko def lu obligatoire. Mais aussi laaj na, c'est vrai, d'une part nit ñi continuer sensibilisation, d'une part ñi def ay itinérance dem vers les populations, sensibiliser leen ba kii leen, vacciner leen. Mais aussi, El Hadj Assane, xam nga sa liberté warul mettre en danger la vie des Sénégalais.
Kon dañuy war a boole ñaar yi, maanaam dinañ dem yombalal nit ñi ñàkku gi.
Voilà.
Waaye fi nit ñi daje moom, kenn du fa ñëw xëbar xëbar yi bëgg a wàll nit ñi.
Waaw, xam nga tu es libre, nga ne dama libre, du ma vacciné wu. Kenn mënu ma force vacciné wu. Mais vacciné wu aussi waroo mettre en danger la vie des autres.
L'intérêt général.
Voilà, l'intérêt général. Donc loolu tam il faut ñu allier ñaari. Ministère de la santé dina continuer di sensibiliser. Ministère de la santé dina continuer ci ndimbali état bi indi ay vaccin teg ko, mettre ko à la disposition des populations. Dinañ continuer di def ay stratégie avancée di dem vers les populations. Mais aussi état dina mën a ne dans les lieux publics nag am naa sañ-sañ, yenn secteur fermé am naa sañ-sañ ne boo vacciné wu doo fa teg tànk, parce que mun nga faa dugg yóbbaale jàngoro bi, wàllu ko ay nit.
Donc vraiment, il faudrait que nit ñi xool loolu.
Ci communication bi, nga baal ma tamit, mooy dañ doon faral di wane télévision yi, notamment la RTS, ngoon gu ne wala ñaari ngoon yu ne, bërëb yi ñuy ñàkkoo, nit ñi ñëw di jaabante dem di wax ñoom la ñu yëg, n'est-ce pas, et cetera. Loolu, est-ce que war su woon ya bañ a teel a yàbbi? Parce que dafa mel ni bananu ko tey jii, kumpa la ci sénégalais boo dab ne ko yan bërëb la ñuy ñàkkee, il est obligé bu dem laajte ji.
C'est ça, je crois que loolu spot yooyu war na dellu soit. Et aussi lieu de vaccination yi yëpp mën nañ ko war a gën a wax chaque jour, ñu wax ko ci rajo yi, wax ko ci télé yi, ne leen boo leen demee ci centre de santé yi, di ngeen mën a vacciner wu sans problème. Boo leen demee bërëb sangam, di ngeen mën a vacciner wu parce que am na stratégie avancée, ainsi de suite. Et vaccination bi laajatul ne dama feebar wala lii. Mais si tu as 18 ans jëm kaw, war ngaa mën a dem vacciner wu. Dafa naa loolu, il faudrait que message yooyu dellu soit encore tout le temps, ñi koy gën a bëral Sénégalais yi, ñu mën koo gën a comprendre. Loolu, je crois que c'est fondamental.
Am na solo. Suñu télé yi léeg-léeg ñu jël ay émission une heure de temps, alors que 5 minutes yooyu rek pour wax waxi wér-gu-yaram, ah. Da nga jël benn reportage ci télé, wax waxi politique goo xam ni daanaka dem leen ñàkku jee ko ëpp solo.
Gis nga, El Hadj Assane, mooy li may wax rek ne école yi war nañu jël chaque matin, 8 heures.
Vraiment.
Toutes les classes. Ñu jël benn 5 minutes boo xam ni éducation lay doon. Éducation à la santé. Ñu wax ci tey, ñu wax ci jàngoro bi, suba ñu wax ci beneen jàngoro, wax ci comportement civique, ainsi de suite. Mais aussi télé yi ak rajo yi war nañu mën a dimbale nit ñi sax. Xam nga, c'est vrai que commercial la, ainsi de suite, mais benn 5 minutes.
Loolu kay wareef la, ku ne ci réew mën koo jariñ dara, du ay commercial, 5 minutes yooyu may sa askan.
Chaque jour 5 minutes boo xam ne dañ koy jagleel santé rek, éduquer la population lu jëm ci mbalit mi ngay wax ni, ah, taataa ndox yi, ah, vaccination bi ngay wax ne yooyu, je vraiment war nañ ko mën a def. Dina dimbale askan gi, dina dimbale réew mi et dinañ gis changement bu mën a indi ci ay diiru gàtt.
Sénégal kay jot na sax ñu wut ministère bu yittewoo civisme ak citoyenneté, parce que moo lal lépp loo fi mën a réaliser it, nit ñi dañ koy yàqaat.
Tout à fait.
Ñu baal ma, ñu baal ma, Guèye, maa ngi lay gërëm, docteur.
Jërëjëf, El Hadj Assane, jërëjëf.
Yéen rek jàmm, professeur Daouda Ndiaye.
Na nga def, Guèye?
Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu sama mbokku auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Di ziar Sénégal yëpp, di ziar en tout cas, di doon njukkal suñu mbokku chrétiens yi. Ci fiñ li ñu jógee, di ñaan Yàlla nangul leen lépp luñ fa ñaan.
Amiin.
Di également di jaale suñu mbokku sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci waa Pastef, defe naa. Génn àdduna ci accident bi nga xam ne dégg nañ ko. Yàlla xaare leen àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla teg loxo njaboot gi, may leen xol bu ñu ko muñee.
Amiin.
Te ñi ci am gaañu gaañu, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu seen njaboot ak jàmm ak salaam.
Amiin, professeur. Niñ ko defee ak docteur Ousmane Gueye rek, rafetlu résultat yi nga xam ni am na 2 fan yoo xam ni zéro cas lañ tegale, ba démb ñu teg ci ñett, macha Allah, baax na.
Alhamdulilah rabbil alamin. Di encore une fois di remercier docteur Ousmane bu baax a baax a baax. Di ko nuyu, suñu mag. Di la di di wax ne loolu ñun tey, je pense que képp ku xëy tey, je pense may temps yoo xam ne daaw ñu sax xool information yi dem na au niveau du ministère wala daawul gaaw. Mais léegi ku xëy rek loolu ngay xool, di ñaan Yàlla muut mu sax. Parce que sant Yàlla dellu wees mu mënul wees yool ci jamono ñu toll nii. Donc loolu nag bu amee, wax dëgg Yàlla, li ma gëm mooy sénégalais boo gis tey fu mu nekk ci àdduna, xolam sedd na ci loolu. Te di ñaanal yeneen dëkk yi ñu mel ni Sénégal.
Oui, amiin.
Waaw, loolu moom lu ñuy tëg tànk la, comme ni nga ko waxee rek, di gërëm surtout le système sanitaire. Di leen féliciter ñoom ñëpp.
Am na solo.
Di féliciter les relais communautaires ñi nekk ci commune, ASC yi, bàjjenu gox yi. Tout le monde, c'est-à-dire que bàyyiwuñu kenn, ASC yi. Vous, la presse.
Merci.
Yéen am ngeen rôle bu am solo bi ngeen ci. Yaa ngi koy wax léegi ci ak docteur Ousmane, yaa ngi naan am nay temps sax ñu ne ñu war a ba léegi sax ñu war a joxe information par rapport ak fan la ñu war a joxe ñàkk yi. C'est-à-dire que sans yéen, sans la presse, affaire bi du dem fenn. Donc c'est le moment, l'occasion de vous féliciter.
Jërëjëf.
De te féliciter, El Hadj Assane.
Merci, professeur.
Féliciter toute la presse sénégalaise, ne leen nag tey lañ ci war a gën a jàpp. Sans yéen du ñu am lii, mais avec yéen war nañ ko mën a maintenir.
Dëgg la.
Donc essayons de continuer la communication, la sensibilisation. Képp ku ñëw indi leen information boo xam ne leer na ne li njëriñu réew mi la, njëriñu doomu aadama yi la, te am na firnde bu baax, te muy jàlle leen ko. Lépp lu nga xam ne mën na andi jiix jaaxa ci xel yi, te amaguñ ci lu leer, te bu génnee ñu mu mën a poser problématique boo xam ne mën na yàq Amaguñ ci lu leer, nañ ko bloqué.
Ñu teg ko. Loolu mooy responsabilité. Dama point ngi nii ma fàtte koon sax abordé ak docteur Ousmane Gueye, mooy wàllu l'avenir de la santé au Sénégal, c'est-à-dire liggéey bi ci président de la République deflu, réforme yi ak investissement yi ci nam naam, yéene baa ngi taxaw ay milliards ngir secteur de la santé, waaye day fekk booba ay yeesal ñu daal di ci xas li ci bon. Bu ko defee mu gënati, ndax il sert à rien nga jëli milliards di ko dugal ci kàmb goo xam ne day sar rek. Maintenant bu ñu demee ba waa santé di yëglu, ñu ci mel ni waa SAMES, loolu du lu gën. Il faut ñu gën a jël en considération seeni tawat, parce que personnel médical bi kenn amul seen fay, et puis sans ñoom nag duñ dem fenn ak lu matériel bi cher cher.
Ah, tout à fait, El Hadj Assane, yaa amul luñ ciy yokk lu xanaa renforcer li nga wax rek. Parce que c'est le moment de préparer suba ci xeexu bépp buy xeex buy jàngoro. Muy yi wàllaate comme yi nga ay Covid ak sibiru ak sida ak yeneen. Affaire ja wàllaate te pour man xeex boo xam ne métti dafay métti, dañ koy waajal. Donc ce qui fait, comme ni nga ko waxee, man pour man, et puis wax nañ ko, et puis on li nga ko waxee yàgg ko wax, da nga koy répété. Et maintenant ñun suñu rôle mooy ñaax état, wax le ko ne ko am na loo xam ne ñun il faut ñu ciy téye, ñun ñoo ciy pousse ci côté. Mooy lan? Mooy li nga wax, mooy gis nañu jéego yoo xam ne moom mu ngi koy def fan yëpp di ko ci hôpitaux yu bees yi. Loolu Sénégal yëpp ndamoo nañ ko, rafet nañ ko. Ne ko continuer leen au niveau des hôpitaux seen maintenance, c'est-à-dire que lépp luy équipement ñu maintenir bu fekkee am na ko. Réhabilitation des hôpitaux, comme ni nga ko waxee, mu nekk loo xam ne day nekk lu constant, lu du nekk rek pour benn at ñu koy téye abadan. Parce que tabax hôpital moo gën a metti yeesal hôpital wala téye ko mu baax. Bu leen weesoo également, comme ni nga ko waxee, bu ñu sañoon tey man ne li gënoon mooy kër docteur kenn du am lu la naqari jamono ji. Parce que naam mat état matul lépp. Afrique nekk lépp matul. Mais dafa am ñoo xam ne tey bu taxee tey Sénégal tey pendant un an et demi lenn fi taxaw muy Covid bi. Tey bu ñu ne li tax li téye Sénégal tey mooy tey waxuñu ne non Sénégal am na 1 milliard wala am na pétrole, non, jamono dañ ne Sénégal am na Covid wala amul Covid. Loolu moom la ñu joué Sénégal. Donc ñi nga xam ne acteur lañ ci, lu ñu mën a def ba ñooñu seen xol sedd, même bu ñu leen mënta defal lépp, ñu defal ko. Te lépp
ñu bañ leen a xañ la ñu amoon.
Voilà, lépp luy syndicat da nga wax SAMES, on félicite tous les syndicats. Nga woo waa SAMES, woo waa ñoom xaw ma nu mu ñoom Mballo Dia Thiam, woo ñoom kii Cheikh Seck, woo ñëpp ñi nga xam ne ci santé bi la tey. Nga leen gars yi mënu ñoo matale kat, mais li ñu bëgg mooy lu ci mën a ñëpp def ba nga xam ne yéen di ngeen kontaan par rapport à un temps, parce que c'est important à la motivation dafa baax pour liggéey am jër war ñu war la jaajëfal.
Pencoo gi ak wax ju neex sarax la.
Waaw, ñu ngi koy def, il faut dire la vérité, ñu ngi koy def, mais nañ ko gën a baral te gën ko yokk.
Très bien.
Ba nga xam ne kenn du am lu la métti te nga nekk ci secteur de santé. Je pense que bu ñu ko defee, suñu njëriñ la ñun ñi avant muy nekk njëriñu ku nekk la si ñun. Donc c'est vraiment l'occasion li nga ko waxee, ñu wut fa baaraam. Wax ne état lu ci lu ñu mën def nañ ci gën a góorgóorlu ba secteur de santé gars yi am contentement, gars yi gën a góorgóorlu, parce que les conditions sont là, même bu lépp matalewul sax, ñu am l'essentiel pour mën a liggéey.
Am na solo. Ñu ñëwaat ci Covid bi ak li ñu doon aborder sànq, wàllu éventualité def ñàkku bi force ci boo bëggee teg tànk ci bërëb yenn yu ci mel ni ay jotaay yu mbooloo yu dajeeg yeneen. Loolu xalaat bi noo ko gisee?
Waaw, xam nga xalaat la boo xam ne pour man lépp li koy li ko luy jiit lépp mooy waxtaan. Parce que li ñu xamoon ba léegi mooy mu lépp luy wàllu santé, li nga am rek mooy fexe ni ki mu adopté ko sa añu forcé ko. Parce que li ñu see ragal mooy tey bu li may man li may ragal mooy boo ko def loolu lii ne ko lii parce que lii mooy l'obligation. Am na nit ki boo koy am na noo koy waxee ba nga xam ne moom moo koy adopté sans yow nga forcé ko. Et c'est pourquoi je disais tout à l'heure, El Hadj, que tant que l'information elle est bonne, ñu véhiculer ko. Ñooñu tey boo leen ko joxee dañuy jàll, mais am na koo xam ne ñàkkul ne El Hadj Assane jàpp na ne vaccin bi baaxul ci moom. Kooku li gën mooy ñu fexe explique ba mu jàll. Parce que buñ ko defulee après mën na indi soxalee ci doxin bi ci lu bëree bëri, parce que am na foo xam ne buñ ci waree jàpp duñ ci jàpp. Donc état nag am na xam-xam, am na information, am na loo xam ne li mu ko amee ci li gën ci njabootam lay def. Donc dama jàpp ne man li may gëm, El Hadj Assane, man njiitu réew wala ku yore gox, lépp lu mu def rek dama jàpp jusqu'à la preuve du contraire moo gën ci askan wa. Donc pour man.
Justement, pour cet intérêt général mooy tax bu ñu demee fenn fii ba nga xamante ni am nañu nar a nasaxal li ñu amoon yëpp ci ay acquis, saa yi nag jot na ñu jël mesure yoo xam ni effectivement kenn dootul nasaxal penc mi. Bu la neexee nga toog sa kër yow ne cundum, bañ a ñàkku, bañ a jël say doomi garab ak yooyu, mais doo wàll kenn moom, doo dugg ci jotaay yenn yi.
Moo mooy la, c'est-à-dire que mooy tey, c'est-à-dire que tey moo tax ma ne c'est-à-dire que l'État, lépp lu mu gis ne moo gën ci réewam, ci njabootam, Moom da koy appliquer. C'est-à-dire que loolu aussi responsabilité lay bokk.
Oui.
Maintenant ku nekk ci aussi nga jàpp ne, parce que pour man oto balaa moo dox, il faut que chauffeur bi jàpp ci, apprenti bi jàpp ci. Bu dee car rapide la. Mooy ku nekk nangu ne yow soo jàppul du dem.
Dëgg la.
Mooy état li mu war def lay def, mais yow nga jàpp ne état imposé wu la ko, dafa gën ci yow. Parce que élage docteur bu lay faj, bu demee ba mu leer ko ne lii moo lay faj, du laaj ci avis. Bu leer ko lii lay faj, te bu ko defulee nga faatu. Te lii mooy yoon ba. Dina ko def. Tey boo jëlee balaa ñoo faj góom, dañ koy xotti ba dañuy am na góom yoo xam il faut ñu raxas ba mu set, dina metti lool.
Day metti.
Am na loo xam ne également yenn tey ñàkk bi bu ñu koy def day ñàkk la, day metti. Donc lépp loo gis luy faj rek lu baax la. Donc nañ ko jëlee comme élément important la. Pour man sont des choses yu nga xam ne il faut que ñu waxante dëgg suñu biir.
Li gën daal mooy ñu nangu ko moom, na nit ñi nangu ko.
Moo gën.
Lu ko mooy bu ñu demee ba nga xam ne njariñu ñëpp a taxaw nag ak milliard, parce que xaalis yi ñu ci def, ñu fàttali ni sunu impôts yi la ñuy dajale, état di ko doxee ca boobaak léegi dépense yaa ngi bëgg a bari, ñu dem ba 3 cas 0 cas. Je pense que ni jot na nag ñuy jiital njariñal ñëpp nag, daal di teg ci wet ga yenn bang-bang yi ñenn ñi.
Et pourquoi? Parce que bu tey bu problème amee Covid, dañ naan duñu élage, duñu ñëw de, dañ naan état bi la. Duñu la kenn, balaa problème am dañ naan état ba la.
Oui.
Donc boo jëlee tey, boo jëlee lu mel ni Russie, waa ji te tëjaat na ñëpp, mais loolu lu war a mën ñàkk la, surtout que dañoo nekk jamono joo xam ne Covid bi jeexagul fii. Covid bi gars yi am na dëkk yoo xam ne ñu ngi jógaat. On te parle de la Chine, on te parle de la Russie, on te parle d'autres pays.
Yàlla ñu ci Yàlla musal moom, professeur, yëf yi bu jógaatee moom.
Ah, maintenant pour ñu mën cee kii El Hadj, il faut que ñu xam ne aujourd'hui dañoo am élément fondamental bu ci am. Mooy ñàkk bi na ci gars yi jàpp. En réalité man sama bopp laay xool de, sama bopp laay xalaat, balaa maa xalaat kenn sama bopp laay xalaat. Te loo xam ne la du la wàññi, da lay yokk. Boo dee na ba ñu gis ci leneen. Boobaa l'état c'est responsable, mais jusqu'à la preuve du contraire. Lu baax la, nañ ko def. Te loolu état di wax, man de état bu ma tax ci sampe dara, damay jàpp ne lu baax la parce que njabootam laa bokk.
C'est-à-dire sax xam nga ñu ngi wax wàllu ba ngeen baal ma mbokk yi, professeur, maa ngi jégalu.
Amul benn problème.
Dañu wax ni am na éventualité beneen vague jibati ca vague delta bi muy ñëw, li mu rey ci doomu aadama Sénégal junneeg lu tegal, c'est-à-dire dafa fekkoon ñu bari ñàkkuwunu. Donc pour ne pas être oiseau de mauvais augure, mais quand même bañ a aussi toog rek naagu, nit ñi bu ñu demee ñàkku ji, bu vague beneen di ñëw na mu ni falaxe woon du ni demeeti, au moins dina tane cas grave yeeg yooyu. Donc vraiment ñu xoddiku daal laata ñuy lakkale.
Man dama am sama benn naataango bu ma waxal démb téléphone, ma ne ko. Ñu waxtaan ci lii, ma ne ko il faut que ñu xam ne corona bi am quatrième vague, am na ci ay dëkk ñu am. Dëgg la, am na lu ñu teg ñun Sénégal am na, mais Sénégal avant tout population bi la, communauté bi mooy ñu bañ a exclure ñu que noonu dootu fi amati, jeex na. C'est-à-dire que il faut que ñu xam ne, c'est-à-dire que Russie moo ñëpp doole fop sur tous les plans, sur le plan en tout cas sur le plan économique laa bëgg a wax. Ñoo ñëpp alal, ñu ñëpp ay infrastructure, ñoom dañoo defar vaccin ñoom, mais mu ngi leen def lu mos lu kenn gisul ci Covid bi. On te parle de sous-variant delta, ñu naan la am na 10 %, moom moo gën a mooy soxor ci 10 % et cetera. 10 %, 20 %, 50 moo ci am, mooy le fait de mu ñëwaat. Même bu rayu rek problème la.
Oui.
Le fait que Covid bi revenir, li muy tënk ci doomu aadama, parce que même bu revenir lu mu néew néew doole, ñi nga xam ne dañu am comorbidité ak ñenn mag ñi du leen ko baal. À moins que ñu vacciné wu pour mën cee génn.
Dëgg la.
Gis nañu ne troisième vague bi, li mu waroon faat, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Li tax mu yoo ñu ci lu bari, loolu vaccination bi ci la bokk.
Dëgg la, ca sax même junneeg yeneen ñu faatu it sax du lu gën ci Sénégal.
Baax, mais alaaj benn bakkan bu faatu baaxul.
Baaxul vraiment. Dëgg la, mu ngoog.
Parce que tey ku ñàkk sa waa kër kenn, xam ne ak dund faat metti na.
Way, naqar lay bàyyi.
Li may jaale ñetti nit ñi faatu ñi ci waa Pastef. Mais metti na.
Dëgg la.
Ku mu doonoon day metti sa côté. Ñëpp def ko, jëlal def ko muy sa moo tax pour man, soyons des patriotes. Soyons des républicains, soyons des citoyens modèles.
Am na solo.
Lépp lu nga xam ne moo gën ci réew, bul xool yow li metti na la war a arrangé wu la, mais xoolal li arrangé la population globalement. Le peuple, comme on dit, am na ñu naan peuple bi mën na juum.
Mais nag loolu de, gis nga, citoyenneté aussi dañ ciy ramener les gens nag de. Nit ñi boo koy xaar ci ñoom, sénégalais, commencé ko ci man mi, dañoo bëgg lu yomb ak lu ma arrangé man cundum. Il faut mu am un système, ay règles yoo xam ni ñooy rétablir loolee nga wax comme l'intérêt général. Moo tax xam naa ne fa duy mujj ak nit ñi du baax bu fekkee ni mujj ñoo daal am ay nopp yu dégg, parce que du ñu bàyyi nag ñuy sànq askan wi au détriment de ñi ko bëggee nenn ni kese, waaw.
Ah, te bu boobaa de, El Hadj Assane, El Hadj, ah, man de li ma gëm mooy àdduna moom, boo gisee li gën ci réew te muy dëgg, te mu leer na la li jëmul kër, Na metti rek, man de man alaaj nañ fexe bay nekk xaritu dëgg rek.
Def ko rek dem tëddi nelaw, waaw, na avoir la conscience tranquille rek.
Metti man dinaa ne lii su ma leeree ma ne lii la. Ah, dinaa ne dinaa ci taxaw xool.
Door mu daanu rek. Fii dañ fi nekk di la chantage ak du ma la woteel ak du ma la nii, Yàllaay fale.
Non, ñenn ñi dañuy xool.
Waaw, ak ku mu mën a doon nag.
Lan lañ mën di tàccoo wala ñii dañ ma bëgg, non, xoolal li gën ci doomu aadama. Parce que on ñun bu ñu nax suñu bopp daal.
C'est important, mu ngoog.
Bu ñu nax suñu bopp weesu nga ne naa wax lii parce que li moo arrangé nit ñi, li moo lii moo non, waxal li nga xam ne mooy yoon, li nga xam ne moo war a mën nekk dëgg. Bu neexee nit ñi, alhamdulilah, mais na fekk mu gën ci ñoom. Li ci am solo mooy mucc ko mu jël ba.
Mu am solo.
Après ñoom ñoo ñëw ne la ah jërëjëf.
Dëgg la, finalité bi am solo.
Défendre ñun suñu rajo bi depuis le départ. Ñu bëri ànd nañu ñun. Ñeneen ak ñeneen et cetera. Ci les chaque jour am ñoo, mais dañuy dem ba ci biir xam ne ah lii moo gën ci ñun, parce que moo tax nañu farak dëgg rek. Boo farak dëgg, lu mu metti metti metti, dañu xam ne yow kat à la fin ah moom kat lii moo gënoon, lii la ñu doon défendre.
Dëggay mujj de. Jërëjëf.
Te moo yoon, te moo nañu fexe ba sàggo di sàllo di ànd ak dëgg. Je pense que buñ ko defee doo xool ne kii li mu wax dafa mu arrangé wu ma, neel kër docteur wax na ko. Moo tax même président, man j'aurais aimé mu ne waa kër docteur ñoo ko wax. Am na ay kër docteur yu koy liggéeyal. Waa ministère nañu ne na fexe ay scientifique yenn loolu. Moo dàmbale sax man li may conseil, lépp li nga xam ne décision lay jël, xam naa loolu lay demee. Mais na fexe que moom bu ñu ko porté.
Waay waay.
Na bàyyi les scientifiques ñu porté.
Borom xam-xam yi ci wàllu, waaw. Dëgg la.
Ñoo xam ne ils sont neutres, les scientifiques sont connus comme étant neutres.
Am na solo.
Nañu bàyyi ñu jël décision ne ko lii ak lii, bu waa nag ñu jox information population bi lan moo tax lii ak lii ak lan la ëllëg.
Très bien.
Je pense c'est important, jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf professeur Daouda, jërëjëf. Daañu ko dégg Ndiaye, jërëjëf. Mu ngoog kon wax nit ñi rek ne banque tege fi woon ci jamonoy Covid gi xajatul ci ñun, kon ñu moytu ko, surtout sekkee nag njaween ni boo leen ne bateau yi ceeb yi daa bawoo bitim réew, bu ñu tëjuwaatee du ñu ñëw, ñoom ñëpp ay ñàkku ji. Ablaye, Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, wàññi sëngeem gi ci ñëpp. Ci kanam tuuti ñu ubbi aslëf antenne bi. Ablaye, ñu may dédicace suma xarit Suzanne Camara, artiste national interplanétaire, ku baax macha Allah, nit ko ëf. Suzanne, ñu koy ñaanal mu yàgg ko féete, lépp ànd ak xéwal. Booloo mooy doole, rawatina ci ñun ñi nga xam ne loxo yi demee wu ni jotul ginnaaw yi ci Afrique. Bennoo googeenu jikk, Yàlla nañ ko Yàlla defal bennoo sur l'essentiel, ndax mënuñu bennoo ci lépp, xalaat yi faw muy wuute. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Omar.
El Hadj Assane.
Bisimilah.
Ñu lay jaar baax da ñaanal Yàlla saa su ne ak suba teel dal, xam nga yow te tàllal sa loxo yi rek. Population du Sénégal ak.
Jërëjëf Omar.
Ñaanal Yàlla.
Ñu bokk lépp waaye incha Allah.
Ah, morceau bi nga teg noonu, Ablaye Diop bi teg noonu.
Ablaye animé du man.
Ah voilà, xaw ma.
Dafa am solo de ah.
Ablaye.
Am na solo.
Xam nga man côté boobu laay ñëwee ka mooy affaire yar bi. Nit ku nekk di nga yar bi ngay doon gone. Te Alaaji Assane, élection yi dara xewagul. Mais xool actuellement xumbaay bi actuellement lu mu am ci dëkk bi, ci gars yi tojante ay bopp, lii lan moo ko jar, Alaaji?
Dara dara.
Nit ñi nañ delloo seen bopp ci Yàlla. Gis nga APR, PASTEF, PDS, Réew mi, parti bu mun doon laalo ñoo bokk Sénégal.
Dëgg la.
Xoolal, maa ngi jaale mbokk yi Pastef yi gaañu démb. Xoolal son excellence monsieur le président de tous les Sénégal lu mu def, jël xale yi mu am bindi, man si yow laa ko dégle, mu jaale kii les patriotes. Xam nga lii moo leen kaa Sénégal ñun ñëpp ko bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Xiiroo ak ŋaayoo.
Jërëjëf.
Les hommes politiques la nañ ko bàyyi. En tout cas ñun au niveau de Fouladou, le professeur Moussa Baldé santaanewul ci toju bopp kenn, santaane toj oto kenn, santaane toj place kenn.
Ah, ëpp naa toj, ëpp naa def moom. Dëgg la.
Jàmm lay ñaan, jàmm lay tekkal nit ñi, jàmm lay la Moussa dox, loolu la Moussa dox ba keroog Moussa ngor suuf.
Merci Omar.
Yàlla na Yàlla defal jàmm Moussa.
Amiin, ñu bokk. Yàlla na Yàlla def jàmm. Ni mu ko waxee, Sénégal ñëpp benn lañu. Élection locale moom gisuma fi solo gu jar rayante. Te ni ñu koy waxee waxuta neexut a wax nag, waaye ku ci dee ci yenn anam yi ay ñàkk rek nda ñoo la koy defal it ñoo nga ca yeneen ñoom. Ku Yàlla mënoon may nga dekki ñëw xoolaat leen, du ñu xamante sax fu sa buntu kër waa kër féete. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Di la ziar, man la Makhtar Mbodj, Wakam Tali américain.
Jërëjëf Mbodj, bisimilah.
El Hadj Assane, ñun dañuy wax lu sonn ci affaire élection yi. Parce que man à un moment donné dama waxoon ni élection locale bi ñun amaluñu njëriñ, ñun ñi nga xam ni suñu loxo jotul suñu gannaaw. Te Sénégal dafa toll si foo xam ni am na yeneen millions milliards yi ñuy yàq nii di ko tasaare, di ko pasar pasare, xajoon na ci ñi ngi am ay tawat. Xajoon na ñi nga xam ne ñi seen entreprise dafa fay te ñu jëloon ay doomu aadama yoo xam ne dañu yor seen ay njaboot ak ay seen ay kër.
Kon yaakaar naa ni élection yi sax jar woon depuis comme que passé na depuis 2 ans. Gars yi bu ñu door a def organiser élection, passé na depuis 5 ans. Mais même ñun maire yi nga xam ne ñoo fi nekk ak ils n'ont même pas présenté de bilan. Gisoo luñ fi def. Maintenant président ci boppam moom mooy ni diw moom laay jël comme candidat pour lan, alors que président ay nit ñoo koy fal, maire bi ay gox ñoo koy fal ñoom itam. Maintenant wax nañu ba sonn, xale yi si topp di yëppar yëppar di dee ak di gaañu, nañu toog seen kër yi si seen wetu ndey mbaa ñu wuti lu ñu def. Ñii duñ ci gaañu, duñu feebar, dara du leen jot. Ñii nga xam ne muy pouvoir muy opposition, ñoom ñëpp ñoo yem. Nañu yeewu, bàyyi leen ak li ñuy xëccoo ñoo xam te ñun ñu des ak Yàlla suñu borom. Yàlla Yàlla def jàmm si réew mi, Alaaji Asan.
Amin Mbodj, jërëjëf, jërëjëf. Xëy na anami defin wi rek, mais élection moom mooy dundal démocratie. Yorinu gox-goxaan yi, il faut que ñu koy càmbar ak saytu. Yooyu yëpp mënut a ñàkk cim réew, mais ci defin wi rek fa la ñuy xaw a léeg-léeg ñenn ñi, du ñëpp, di naxee ñenn ñi. Waaw, ndax élection locale, gox-goxaan, ku ne xam nga la ko tax a jóg. Bi yoon nag askan wi am ngeen occasion boo xam ne bu leen ko ratee. Waaw, yéenay fal direct seeni maire. Waaw, bu ngeen tànnee ba pare nag, bu leen ko jooyee fenn fu dul fa ngeen ko tànnee. Kon kuy tànn na nga ko peese bu baax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa sëñ Mbaye.
Alaaji, ñoo ngi lay ziar la ndokkeel.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di masawu suñu mbokk yooyu nga xam ne dañoo wàññeeku.
Jërëjëf.
Ñu ci gaañu, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ban dellu seen njaboot.
Amin, amin yaa rabbi.
Di la indil nuyoo nag soxna Aram Laax fii ci Mbàkke Bool.
Ah, ñu ngi koy ziar bu baax laax, ñu ngi koy ziar.
Di koo xam ne ku bëgg Seydi Hadji Malick la.
Ah, radiyallahu anhu.
Nee na ma daal moom ñaanal ma Alaaji Asan, siyaareel ma ko.
Ñu ngi koy ziar soxna Aram ak njabootam yëpp.
Alaaji. Mag ñi de li ñuy wax moom lu wér la. Gone daal bu yoroo dana macc tàngalam yooyu gone yi ngaayam. Bu yore di ko nag lam yor bu waddee ku yaru moo koy for jariñoo ko.
Dëgg la.
Te lii ñu jëm nii, ñu li nga wax nii ñu man dama la koy dëggal parce que ku ne xam na ne jongante bi ñu jëm gox la ak gox goxaa. Dama koy wax toujours ne man mi dëkk Mbàkke mënuma jariñ satisfaire ak lu mu nekk nekk sama xarit, mënuma ñëw Thiès jàppale fa kenn kurul wax donc. Te wax rek dana yee fitna.
Dëgg la.
Te fitna képp ku ko yee suñu borom rëbb na la.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne comme dañoo jëm ci ay jongante gox goxaat, kenn ku ne yaa war a seet ki nga xam ne am nga yaakaar ca moom nga jàppale ko, tànn ko ci yar ak i teggin. Parce que bu jeexee ñun ñëpp ñooy bokkaat toog di waxtaan.
Dañuy dajawaat de.
Ñooy daje ñoo.
Ku bañ a am kersa rek na nga fi wax yenn wax yi rek di nga dajawaat ak nit ñi de.
Boo fexee loo xam ne ëllëg si bi.
Waaw.
La nga naan boo koy wax nangam ak nangam.
Déedéet, du lay du am bu boobaa de. Waaw, wax ju bon kenn du ko fàtte. Wax ju bon kenn du ko fàtte. Balaa nga wax nit ki na nga xool li ngay wax.
Waaw, moom daal ku ne xam ne daal am nga foo féete. Nañ ci boole ngor ak jom ak fulla. Parce que jàpp naa ne moom falu yomb na waaye falu yaat moo jafe.
Dëgg la.
Tax ñu lay falaat nag yaa koy jox nit ñi, nit ñi ku leen amal njariñ ñu amal la njariñ.
Très bien, merci.
Sama teg sama tànk nag, man sama candidat dafa yaru te baax, muy Pape Moustapha Diop, maa ngi koy ñaanal di ko ndokkeel.
Jërëjëf, jërëjëf xaas, jërëjëf. Noo def mu wax ci candidat moom ni mu ko defee. Asalaamualeykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bisimilah.
Alaaji Asan, maa ngi lay nuyu di la ziara.
Ñu ngi dellu ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay nuyu sa benn soppe bu ñuy wax Samba Thiam, maa ngi lay wooyee fii ci diwaanu Fuuta fu ñuy waxee Taïba Ngéyeen.
Ah, jërëjëf.
Ci commune bu Nabadji Civol.
Taïba Ngéyeen.
Di am mbégte bu baax, Alaaji Asan.
Jërëjëf.
Di wax ak yow.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Macha Allah, di la ñaanal jàmm saa yu nekk, wax dëgg Yàlla.
Amin, ñu bokk lépp.
Suba sa nekk, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi lay déglu.
Alhamdulilah.
Waaw, di am vraiment lu rafet na, rafet na, Alaaji.
Jërëjëf.
Di la ñaanal vraiment yal na sa dund yàgg, am na solo.
Amin, jaaraam.
Waaw, en tout cas daal li ma bëggoon a wax daal moom mooy vraiment Alaaji Asan. Fii ci Taïba Ngéyeen, lycée bi ma nekk dañoo manqué ak collège bi yëpp dañoo manqué ay jàngalekat. Te waaw, ay école primaire yi aussi dañoo manqué ay jàngalekat.
Ah, loolu.
Suñuy doom yi du ñuy dem école te du ñuy xëy jàngal, léeg-léeg ñu tourner leen en tant que manqué jàngalekat. Te vraiment xoolu état bi vraiment li mu waxoon yëpp defu ko.
War nañ faa indi jàngalekat de kon ah.
Waaw, te daaw vraiment ñoo ngi amoon ay jàngalekat. Te man Yàlla xam nan la ñuy programmer. Yow boo yóbboo nit na fekk am na koy ñëwaat.
Koo koy remplacer, waaw.
Mais noonu la état noonu lay doxee.
Xëy na mu ngi ci yoon wi, xëy na sëñ Thiam. Allo, allo, ma ne.
Waaw.
Yow kay def nga li am solo comme wax nga ko nii, ñoom kilifa yi ñu ko dénk njàng mi, rawatina monsieur Mamadou Talla, dinañ xool lu xew ak ki ñu koy remplacer la fu mu toll.
En tout cas fii ci diwaanu Matam.
Waaw.
Rawatina suñu gox bi fii ci Taïba Ngéyeen.
Taïba Ngéyeen ci Nabadji Civol.
Ba manqué na. Waaw. Te encore nun waa dëkk bi nun noo tabax collège bi, nun noo tabax lycée bi. Waaye mais nu ñu may ko nu ñu dimbalee ñu am ay jàngalekat.
Ah, ñu indi fa ay sëriñ yuy jàngale, waaw, yomb na. Jërëjëf, jërëjëf.
Daaw amoon nañ ko. Mais lu tax ñu yóbbu leen sans remplacement?
Oui.
Mais loolu warta am waay, noonu ni ñuy xoolaat ni ñuy liggéeyee.
Dëgg la, jaaraama, jërëjëf.
Na fekk am na ñuy ñëw.
Waaw, loolu moom moo jaadu. Xam naa ñu ngi ci yoon wi wala ñoom dinañ ko jubbanti loolu, ndax ni nga ko waxee, lu ñu warlu ak yéen la ay jàngalekat comme góorgóorlu ngeen ba tabax ay daara ca tey ba nga yéen la wax Naba ji sewal bët gànnaar bu Sénégal. Message baa ngoog, ñu am yaakaar mu tàbbi ci nopp kilifa yi. 88 628 14 14.
Alaaji Assane.
Waaw, kooku?
Ousmane Dem, Port-Gentil, Gabon.
Ousmane, ñu ngi ziyaarati waay.
Alhamdulilah, macha Allah.
Jërëjëf.
Alaaji Assane, man temps yi li ma gis militants yi ñu ni xeexoo Ziguinchor yi demee na man daf maa yéem trop, Alaaji Assane.
Doy na waar ah.
Man damaa xamul man ban jàngat lañ ci war a def. Li mel nii dafa baaxul si réew, Alaaji Assane.
Baaxul ci réew moom ba Du sabab bu baax de.
ñiir tojante bopp. Si zéro.
Ma ne ko Baaxul de.
baaxul, Alaaji Assane. Benn mbir bi tamit man dam koy ñaaxee presse bi, Alaaji Assane. Gis nga presse bi.
Oui.
Prensa yi benn jàngat laa ci lu ñuy def, lu ñuy doxalee si nit ñi, man du ma ko rafet. Lu tax? Ku dàkk saaga moom la ñu invité bu ñëw toog ci biir plateau bi. Ku dàkk saaga sa morom, ku dàkk wax lu ñaaw, moom la ñuy jox buzz. Loolu moo tax gars yi di rey di rey bi pour ñu xam kii, kii xam kii, kii xam kii, buñ defee njommi dugg ci kaso bi. Rak tak ñu génnee leen ci biti. Loolu moo baaxul ci réew.
Dëgg la.
Bu ñu gisee lu mel noonu, ku jóg day ne man damay jóg def politique, damay jóg xeex, damay jóg wax lu bon, damay jóg saaga. Loolu moo nekk Sénégal instant bi.
Doy na waar.
Ñii di reyante ci zéro, ñeen bokk benn Casamance bi. Ngeen di reyante, ku falu bu fàtte la.
Jaru ko, jaru ko.
Dañoo fàtte 2012 lu fi xewoon. Dañ kaa fàtte. Ah, mus nga gis benn policier taxaw ci biir télé di ñaanal ñi faatoon 2012? Amul, Alaaji Assane, nit ñi neen seen xel yi ngir Yàlla.
Dëgg la, jërëjëf Ousmane.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Ousmane. Ñu jàllale tawatu waa Daaru Ndiaye. Daaru Ndiaye ca Louga la ne. Ñoom nee nañu réseau téléphone bi moo xaw a jagadi foofu, téléphone bi yomb fa, jokkoo bi ay yoon ak i courant it bu nu sañoon mu yegg ca ñoom waa Daaru Ndiaye, rawatina bi ñu amal seen gàmmu gi ëllëg, ñu ne le 3 novembre ëllëg la, Ablaye. Voilà, donc mu ngoog, message bi jàll na. Asalaamaaleykum Aba.
El Hadj, maa ngi lay siyaar, yaa ngi ci jàmm?
Ci loo ne waay?
Sant rek, di daw rek. Waaw, di daw rek.
Xanaa kër gi amul gardien wala dara fii daal, amul segg balaa nit ñi yéeg?
Segg mooy lan?
Nga ñëw rek ne fa saraax saraax di.
Waa El Hadj, congé bi moo la ko laajee yàgg Babacar Fall nga ne ma.
Congé
dama nga liggéey te bàyyi ci sax. Ok, waaw, même rek ma yeggali. Auditeurs yi ngi déglu ak internautes yi. Su ma laajee congé, ngeen jox ma sama toroxal, dem teg ma sama place. El Hadj, ma feebar. Woo la nga wax ci wax ju rafet. Ma woo Fall. Ne ko Fall de sama tànk bi day metti, mu ne ma ndax suba da ngay.
Ndax da ngay, looloo ko intéressé, ndax da ngay xëy si. Xam nga Yoro Dia bi ñu nekk Walfadjri, lu mu daa wax journaliste boo demoon même guerre, nga dem guerre, reporter de guerre yooyu, bo ñu door la balu fital, boo ñibbisee élément bi sonore bi la ñuy njëkk a extraire balaa ñuy extraire balu fital bi. Maanaam dañuy jël élément bi nga indi pour journal bi d'abord, après yabal la ca docteur ba pour dindi balu fital bi.
Man.
Mais ma tegal la ci lenn nag. Xam nga nit ku ne wàllu feebar ak soo coono, yaa xam la ngay yëg. Waaw, boo toll fenn fi, bul xaar sax nit naa la woy ay autorisation, parce que njariñ loo fekkee.
An Émilie loolu la ma wax, sama tànk day métti, mu ne ma demal wuti xaw ma lan médical. Ma ne ko xanaa ku mën a jóg dem moo koy wut.
Vraiment.
Tànk day métti di.
Ah Aba, man de 3 at xaw 2 at yi jëluma congé, ay par 10 fan laay reposé ci semaine.
Directeur, boo jubee ba jël congé.
Waaye su ma ah du ma jël congé.
Directeur, yow ma xool la, yow may roy ci yow. Nga jël congé weer. 2 weer lay laaj.
Kon de pareel roy ci man lu ni mel, ndax nag nit du machine, Aba.
Ah mais directeur nag.
Waaw, baax na.
Nañ liggéey rek.
Man jëluma congé, waaye fu ma sonnee noppalu.
2 fan ñett yu ne ma laajte yaa ana El Hadj, ñu ne fan yi moom.
Waaw, parce que xam nga nit ku ne da ngay xam la nga àttan.
Dëgg la de.
Mun leen maa xëyloo fii fajar.
Lépp sax.
Di ma kalti kalte te li may daj ci antenne bi, li may daj ci couloir yi ko ëpp li ngeen may yàq nii. Waaw, kon nag mooy li ma la wax rek, foo sonnee daal yenneekul ba récupérer yanuwaat.
Ibrahima Dieng bi ma woowee, dafa ni ma ndax doo wàññi xalaas bi, mais nga dem defi dëggantaan ndax sponsor yi.
Xoolal lool, xam nga non Ibrahima nag vraiment encaissé rek ko intéressé. Aba, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Loolu mooy àddina, léeg-léeg nga ngat-ngati wala nga yanu loo xam ne, waaye nag di ba xel fekkee gi am na solo, Ablaye. Waaye lépp nekki borom kër rek, ndeysaan, ku ne ci li ma ko wax, sénégalais yi dafa gore. Waaw, dignité boobu, ngor gi mooy tax du nu bëgg lenn li, moo tax ñuy daj lu ne, di muñ lu ne. Waaye kon ñi nu koy seqal di njaatige patron.